Waaj ñoom pour dem ci Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy, responsable moral. Waaye le 25 dafa jot, dañuy bàyyi rek soxna Aji Tante Diop. Man nag dama koy wax ni ko yaay sama sëriñ quoi. Dama koy wax ni ko su ma amee soxla bu jàmp, damay ñëw ci yow, tàllal ko sama ay loxo ni ko ñaanal ma, ginnaaw gisatuma soxna Asey Mbaye. Waaw, te wax dëgg Yàlla ak yonent bi, gis naa cell tey bu mel noonu ci moom. Man ak Ami Jóob ak ñun ñëpp noonu lañ koy def. Aji, ci seede bu gàtt rek ci sëñ Babacar, lan nga ci?
Wallaay, ah, aouzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdu ala kulli xaal. Sant Yàlla rek, El Hadj, sant Yàlla bu baax, di sant tabaarakallah woy jur wa dem di yaa Sey Mbaay, macha Allah, di sant ku tedd ki ñu amul ku dul moom, Cheikh yow ma walaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Ahmad. Di leen sant nag, ndax su ngeen ma doyloo, maanaam doyloo Yàlla sax laay wax, ak yaakaar Yàlla ci barke góor gu tedd gii, ba noonu nga ko waxee noonu ngeen koy defee, di yow, di Ami Jóob, di kum ci doon, ku ci am soxla danga naa aji defal ma faatiha. Loolu Yàlla rek la, ak it cofeel ci barke Sëriñ Babacar Sy. Waaye man day damay wax ni sama seede bi may def lu gàtt rek Sëriñ Babacar Sy démb la. Hélas, ki góor gu tedd gi si di faaga dem ma ca jawaar, bis bu ne mu wan ñu boppam. Man su ma nee jàkk ci fotom damay sëgg, dama ko rus a xool. Te billaahi lazi laa ilaaha illaa léeg-léeg ma xool ko ni jàkk ci moom, mu muuñ ba ma xam ko. Léeg-léeg ma ne jàkk ci moom, xam ni tey kanamam changement am na ci. Ma ni dégg ni naa xoolaat sama bopp tey bëccëgu tey, kon lu ma def, billaahi wal kitaabi.
Mais loolu day firndeel ci li ma waxoon ne bu ma rusul woon sama.
Barke Sëriñ Babacar Sy daf maa wuyu démb nag, El Hadj. Damaa sol sama tenue blanche ba pare, comme ni ma koy defee bu may dem juma, ŋàbb sama sijaada ni waaw, man de dërëm newul sama pochette, aw ma lu ma yóbbu, te jumaay sëñ Babacar laay jullee ji de. Génn dégg jumaa ju dend ak man commencé di xutba. Ma ne ah, Sidi Fagay dem ma ca jawaar sa barab balaa bëgg a jullee ji de, te mënumaa dox ba egg, te léegi heure bi jot. Wabi sharafil Quran, oto bu weex tàll ne pulet ci biir koñ bi, ni deret ci samay tànk, ubbi ñaari porte yi, chauffeur bi génn, ki ci kanam génn. Xam nga lu doon wut di dagg ci xobi siddéem ya ca koñ ba. Ma ni salaamaaleykum, est-ce que demu leen jumaa yóbbaale? Ñun ma jumaa joo bëgg a dem. Man leen jumaay sëñ Babacar. Ñun ma duggal ñu dem. Ku ci ne damaa gis ni ba nga ne yót ci garab gi aw xob nga ca dagg, kon loolu taxu leen woon a jóg. Sidi Fagay dem ma ca jawaar moo leen yebal ci man. Hélas, loolu yéeme li ci yéemee ti mooy lan? Ñu daw ñaari tànk, ki ci kanam dama koo xam ca koñ wala dëkk béy daa di wàcc. Mu ne ma kii rek laa doon indi de. Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma ngaay laay liggéeyee, waaye Casamance laa. Parce que li tax ma laaj ko foo dëkk, dani ma ban jumaa ngay dem? Ma ne ko jumaay sëñ Babacar. Mu ne ma jumaay sëñ Babacar nu mu def ak jumaay Seydi Hadj Malick. Man ko xanaa dëkkoo fi? Mu ne ma déedéet, man Casamance laa, mais nag ngaay laay servir. Damaa génn ci tali bi yem ci béy, mu ne naa ko yóbbu angle ba mu jël oto. Ma ne ko nan dem ma yóbbu la Tiwaawan. Xanaa kon góor gaa ngay programme ci mbaaxu Yàlla ak jubóo gu mu jubóog Yàlla sunu borom bi. Ñu daw tuuti, ma ne ko waaw, man de damaa dégg nga laaj ma ne ma ban jumaa ngay jullee. Man la jumaay sëñ Babacar. Nga ne man ndax jumaay sëñ Babacar fan la ne? Kon xanaa yow dooy ne dooy ñëw Tiwaawan? Mu ne ma musuma fee fanaan. Xanaa ba tey maa ngi gëm ni kii dañ koo yebal ci man. Ma ne ko kon Yàlla na ma Yàlla dajale ku mel ni yow su may wàññeeku, parce que damaa ñaan ci barke Cheikh Seydi Aboubacar Sy, ndax nag le 25 mars la anniversaire am, li bisu ñaanam, waaye tey jii la ko sama sëriñ bi defal xadaratu jumaa. Su ma jógee ca jumaay sëñ Babacar, damaa bëgg a dellu si kër gi, waaj dem ca kër sëriñ Moustapha, fa lañ koy xadaraale. Kon su may wàññeeku, Yàlla naa daje ku mel ni yow. Mu ne ma dama lay yóbbu xaar la nga julli ba pare ma indiwaat la. Hélas, lii la ma góor gu tedd gi defal démb. Oto bee ma yóbbu ba ca jumaay sëñ Babacar, ma julli, mu taxaw xaar ma ma pare, moo ma jiitu ci oto ba toog di ma xaar ma pare, man ma naan dem. Kon Sidi Fagay dem ma ca jawar Amadou Ousmane bañ penda waalo waalo bi, bis bu ne nga jommalatinu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wuy sama ndey, wuy sama ndey, wuy ma kii doon wax sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay.